Am na ñaari ngoog, billaay.
Ñaari nga ak boobu yëndu fu muy dugg.
Wóor na Yàlla, billaay.
Waaye yow kon boo solee sili, looy sol? Silib ngay sol wala Sénégal bâche wala caljon?
Sénégal baas.
Sénégal bâche ngay sol, nooy def sa awra bi comme moo ngi ca kaw, aw moo ngi ca kaw la ne fàng dàng.
Ah, bu jikki saay kon dal de moom kay day tëdd des fois bu sax.
Boo gisee jigéen bu la neex doo ko dal. Góor nga di ah.
Texte laa yor.
Te doo wax ci olof de boole. Ñu ngi doo koy commencé nga bëgg a tuba.
Ñaari aw la laa yor ma ne. ci Ma judd ba tey.
Ñaari aw.
Waaw.
Cela veut dire yor nga awra góor, yor nga awra jigéen.
Waaw, mais benn bi mooy fonctionné.
Bu jigéen bi?
Non, beneen bi.
Ah.
Waaw.
Ay waay.
Depuis moo judd ba tey man dama
Teel ngeen maa dugal ci kaayu danse yi de. Yii moom dama koy bëgg moom.
Dama màggee noonu laay doog a xam ne sax jigéen awra banta mel ni ndax suma yaay à surface moo ko laajee daf ma naan lim daal.
Yow, à partir de quel âge nga commencé di rendre compte si sa li la dal?
Yàgg na, moom laa juddoowaale.
Waa, mais ci nga xamee ne li nga nekkee nii, je veux dire, du lu normal daal.
Ba ma amee ay 6 ans yu noonu.
Attends, ana ah, ma naan ana sax man tamit, awra góor bi fu mu nekkee ak awra jigéen bi fu mu nekkee?
Bu ci nekk fu mu war a nekk rek la nekk.
Ah.
Mais bee booy seet moo gën a ndaw.
Bala ana bi?
Non, mu ndaw la.
Kon yow Ablaye bi ngay gën a sentir normalement noonu nit du ko te dafa rëy, daa rëy wala dafa ndaw?
Rëy na moom.
Te yaa ngi ko dal nicement noonu.
Normalement.
Yaa ngi mballu wala musoo def yooyu?
Non, dumay mballu nag, waaye bu ma ko soxlaa dama koy def.
Ñamante nga ak jigéen wala?
Du benn yoon sax.
Luy du benn yoon?
Def naa ko lu bari de, si loolu laa dëkk. Am na koo xam ne maa ngi woon ñoo nekk, def na plus de 3 ans.
Attends ma chérie, attends. Yow am na ku jigéen ko, yow am nga gel?
Waaw.
Gel boo xam ne yow ak moom da ngeen di tëddante ci sa awra góor bi. Kon yees foogoon naa ne daj naa kaay, ndekete xaajaguma daj kaay. Chaque saa yu ma yeewoo ngeen gën maa jommal, gën maa traumatiser, ruy sama cerveau bi, waaye loolu dama koy bëgg. Barke rasulilaay, dama koy bëgg. Rey leen ma, bëgg naa. Ma chérie.
Maa ngi nekk problème bi mooy tamit fi mu ne nii sama yaay comme ça moom xam na man affaire bi moom nu ma dalee te xam na ne man lu ma judduwaale, mais fii damay xalaat boo nekkee ne dangay marié wu ak loolu mbaa police du la jàpp yow, ma loolu laay xalaat. Te man lii lu ma judduwaale la.
Ma chérie, juddu woo fekk góor jigéen ak jigéen di marié Sénégal de wala?
Gisuma ko de, waaye tamit lu ma judduwaale la, mënuma si dara.
Loolu kay danga koo judduwaale.
Te man mënuma sëy góor ndax bëgguma góor.
Jugé wu ñu la de. Man mii gis nga ne daraay jugement nekkul, bañ naa ko ba ndànk sax laay wax ak yow pour nga bañ a tiit sax wàcc di dem sa yoon. Kaa bi duñu raw, moo tax ndànk laay wax ak yow actuellement nii, bugguma la sax brusquer, parce que xam naa ne li la dal nii tegoo ko sa bopp, Yàllaa la sàkkee nii. Kenn judduwul àndaale awra bi la neex, non.
Bilaay.
Ñen ñi dañuy judduwaale ak awra jigéen te gis nga ne góor la ñuy bëgg a nekk. Du coup solu góor la ñuy solu, léppi góor, parce que ñoom Yàlla da leen a bind jigéen. Ku nekk ak na la Yàlla bindee. Ah, loolu Yàlla la. Yow Yàlla bind la ak ñaari kii nag, cela veut dire yow sa aana bi dafa ndaw a ndaw ndaw ba boo doo ko gis à peine.
Daa ndaw moom.
Fu mu nekk, place bi aana di nekk ci kaw nii, ci kaw la nekk wala ci suuf?
Rek la nekk moom kay, ñaari li mooy rek ko fi amul. Moom loolu amul dara lum ciy wax de.
Ah, yow tu as quel âge nii?
Moom 26 ans.
Xale góor yaa ngi lay doxaanoo la?
Solo nañ ko defee man moom wax naa ko doy na sëkk.
Dangaa góore wala danga jigéene?
Maa jigéen a moom.
Ay yére.
Gis ba yaakaar ne loolu la.
Ah ok, yaa ngi gis say règle wala?
Non.
Gisoo règle?
Musuma kaa gis.
La kon kay yow góor nga.
Góor laa, jigéen laa.
Wax nga dëgg de, ndax am nga aana, waaye c'est bizarre, ah. Affaire yi du bizarre ci yow noonu noonu.
Non, non, man lépp ma nekkal man depuis ma xam sama moom ba tey nii laa ko sax.
Kii wax na lu am solo ne ndax am nga ay ween.
Waaw, am naa tuuti rek. Jàngiwul fi lay ñëw si biir kër.
Chaque jour ngeen laalante yéen ñaar?
Non, par exemple chaque jour dafay ñëw daal. Loolu rek moo ko fi indi, dama noonu mënuma cee dëkk chaque jour.
Bii te musuma koo dégg moom, je suis choquée. Mbaa doo ëmbal doomu jàmbur ji? Yaa ngi xam conséquences yi.
Ëmbal kay moom tamit, ah, yaakaaru ko ko de.
Ah, yaakaaroo ko ci naka? Yéen a ngi sol kawas kon?
Non, non.
Xarit, bul fàtte ne ji góor nga, yow góor nga, xarit, góor nga. Góor nga de, doo jigéen.
Man affaire dem maanaam ndax lii moom laa doon dund, man loolu laay xalaat, lu ma bari yow man loolu rek laa Loolu tax ma xaaral xaaral ma laaj ko xam.
Billaay.
Ndax man de loolu Sénégal duñ ko nangu.
Hee, Sénégal amaguñu ouverture d'esprit boobu de. Amaguñu ouverture d'esprit boobu noonu. Ay comprendre la nga naan ñoom dañ lay forcer comme yow physique ku jigéen nga yor. Sénégal moom dañ lay imposer sa vie moom. Sénégal da ngay gis koo xam ne mu ngay bërigo de di lijjanti potu ndaalu jàmbur. Ñun Sénégal yooyu la ñuy def. Sénégal dañ lay xool physiquement nga ne lii nga ne yow góor nga sentir, ñu ne la par force jigéen ngay doon. Ñoom ñoo lay imposer li nga yow xam nga sénégalais yow. Tu connais sénégalais lii loolu.
Loolu mooy problème bi ndax man wax dëgg fa Yàlla li moom bugguma ko dund ba keroog way dee.
Xanaa nga tukki xarit, nga génn réew mi. Parce que yow góor nga, ma chérie, dangaa war a dund sa vie. Góor nga yow, góor nga, doo jigéen. Góor nga de. C'est triste et c'est dommage toujours, dama ko sax yërëm.
Waa jigéen laa yor na lépp, boo ma xoolee aussi jigéen laay nur lépp.
Waa, lépp jigéen la, mais
Te tamit noonu laa amee karaw aussi.
Mais sa awra góor la, góor ñi dañuy yor karaw xarit. Góor day am karaw. C'est pas que da nga am karaw rek que yow sa physique, mais góor nga. Parce que boo ma ne woon sama physique kii la, ah, parce que am na ñuy mel noonu, am na ñu la naan man awra jigéen bi laa gën a sentir. Xam nga yow bu doon jigéen nga da ngay gis say règle, c'est logique. Waaye nekkoo di gis say règle ba pare nga ne bii nii awra góor bi moo gën a développé awra jigéen bi.
Waaw, wax dëgg la.
Ah kay, kii nga góor nga, ma ne ko góor nga, góor nga de. Yow de tu es condamné à être moom, yow xam naa lesbienne ngay doon wala kële, comment le dire, ñeneen ñi am kii bi awra góor ba pare doon ay jigéen, traverse, voilà, tra ma ne ko wala nga doon tra.
Yàlla baax na.
Ah, li métti ngay dund nii de, ma chérie, j'imagine.
Trop sax.
Non, du bii de, tra mooy ñooñ di yor awra góor ba pare, ñooñ nga xam ne ay góor lañ mais boo leen gisee comme ay jigéen. Xam nga ñooñ ay tra waa bëgguma ci egg TikTok di tëbal live bi wala di ma signaler sama live bi moo tax tra veste waa yooyu noonu, kooku noonu, ñooñu noonu waa daa nee na ndax dangaa jong.
Non, non.
Ñii lu ne dina la laaj ba laaj la loo mu warut a wax. Jonguwul kii ku koy jongal xarit.
Ma demee di jong, xanaa ki ma war a jongal day daw.
Wax dëgg Yàlla, kii ku muy dem mu koy jongal di ko wëree àdduna. Sénégal rek nga xam ne yenn saa yi secret professionnel sax du seeni mbir. Da ngay dem am confiance, médecin yi si boppam di la wëree àdduna, di la kii di la di waaw. Ma duulal leen tuuti, ma ne ko di wër di yóbbu sa secret di ko waxtaanee feneen. Waaw, si secret professionnel moo manqué foofu, moo tax amuñu confiance ci yéen ñooye ma chérie. Boo du ñëpp nag, dama leen di duulal rek waaye xamaluma leen dara, bu leen ma porter plainte ma chérie. Nee na ma photo kiiwuma ko, laajuma ko photo. Kii ku ko dégg xam ne fenul, laajuma ko photo. Yéen daal man daal maa war a traumatiser. Eh yow ma chérie, doo noppi nga bàyyi.
Am na ñaari ko billaay.
Ñaari nga ak boobu yéendu fu muy dugg.
Wóor na Yàlla, billaay.
Waaye yow kon boo solee silib looy sol, silib ngay sol wala Sénégal bâche wala caljon?
Sénégal bâche.
Sénégal bâche ngay sol, nooy def sa awra bi comme moo ngi ca kaw, aw moo ngi ca kaw la ne fàng dàng.
Ah, bu jikki saay kon daal de moom kay day tëdd. Des fois bu sax.
Boo gisee jigéen bu la neex doo ko dal. Góor nga di ah.
Voilà. Wala déet, peut-être maa ngi koy yokk kersa nii de laa mel. Mais pousser nit ba ci miiru wis ba di xoos sa yaxu banaanees bi, nii laa mel, yàqu naa ba pare. Kenn mënu ci dara. Ah, ma chérie, génnal réew mi. Loolu moom boo soyoon ak tubaab, tubaab moom moo mën a comprendre.
Wax naa ko sama papa, sama papa sax foofu la nekk. Wax naa sama papa.
Sa papa mu ngi ci extérieur. Waaw, wax ngeen dëgg. Am nga limon yow? Wax ngeen dëgg.
Oh, ko loolu laa amoon.
Ah?
Amu ko ne.
Amoo ay limon?
Oh non.
Même pas yu ndaw a ndaw ndaw.
Non, foofu amul, amul limon. Peut-être mu amu ko.
Wuyu, li bizarre na di. Hee, jommi naa nag. Amoo sax ay limon. Jigéen ba kon xam naa limon yi, awra jigéen bi moo remplacé limon yi. Palaasu limon yi la jël.
Peut-être, mais
Ma ne ko awra bi moo, awra bu jigéen bi moo dégagé limon ya. Awra jigéen bi tamit, franchement. Pourquoi?
Man dama xool, est-ce que
Doo ñëw buñ la invité. Pourquoi ngay jël place limon jàmbur yi nii? Ah non, mais sérieusement, fii daal fu ku nekk rek da ngay wàcc sa cër, fekk ji cëru jàmbur daal. Na ku ne yem sa place, jàmm ne ñooy, franchement. Ah non, mais wuy ma.
Dama xool, est-ce que du ma ko, man, comme buñ ko mënee def chirurgie, comme ñu dindee ba si suuf.
Waaw, waaw.
Waaye mu nekk.
Waaye yow, ñëpp xamee nañ la jigéen di, bu boobaa nooy def? Commencé di sol yére góor.
Man ba góor rek, jigéen, bu ma gisee jigéen bu góor sax du ma neex. Man sax man bëgguma jigéen yu xaw a góor yooyu sax, bëgguma ko.
Yow jigéen bu neex nga bëgg daal, ku jigéen ne ku saf jigéen.
Ku am toogukaay bu baax ak ay ween.
Waaw, kii nee naa leen góor la, déggoo de. Jigéen ju am taat ju baax la bëgg moom ak ay ween. Moom daal jigéen ñooñu ñoo ko attiré, même pas jigéen yu góore yooyu nga xam ne da ngay werante ba xam lesbi lañ wala ou pas. Moom daal nee na jongoma lay wër, te tak sagel bi jongoma la.
Macha Allah.
Ah, kon yees, ma ne ko kon yees. Fii de la réew mi toll.
Moo tax daal envoyé photo.
Photo gel bi.
Waaw.
Envoyé ma, ma xool. Yow it, Moom première ba yaa ko, da nga kaa njëkk a wax ni nga mel wala moom moo ko découvrir?
Bye, bye, bye.
Da ngaa bàyyi ba ngeen wéet nga ne ko bonjour. Nga mettre ko devant le fait accompli. Ah?
Dama bañ mu dégg ma, bàyyi noonu.
Ah, ok. Ma day.
Maa ngi wàcc.
Ok, wàccal waa. Bisous.
Naa la envoyé photo.
Waa kay, courage, dégg nga.
Merci.
Boo bëggee say, génnal Sénégal, ma chérie, génnal Sénégal, demal ci tubaab yi. Demal takk benn gellu tubaab.
Ki ma nekkal kay laa bëgg a continuer.
Kooku du mës a sëy ak yow, fu muy sëy ak yow Sénégal googu, xarit, nañ waxante dëgg. Dañuy wax lu
Moom am na ay moyens pour génn de, day jàng moom à tout moment de pare de.
Amina, mon petit cœur, merci mon bébé. Yow mën nga koo topp, moom mën na dem waaye yow mënoo dem.
Maa moom yëpp dañoo dem.
Yow sa famille dañoo yor.
Yor nañ moom, moom it famille tamit yor nañ.
Ah, kon kay doom dana saf ndayam, génn leen dëkk bi.
Teel la.
Génn leen dëkk bi parce que yow góor nga, yow doo jigéen, yow doo lesbienne, yow jigéen góor nga, xarit, góor nga, Yàlla dala sàkk nga doon góor. Góor nga.
D'accord.
Demal nga dund sa bànneexu sëy. Demal génn leen extérieur gële. Yéen ñaar ñëpp ngeen dem sëy foofu. Bu ngeen ñëwee ngeen xullee ko foofu. Bu leen wax kenn ne da ngeen a sëy. Bu ngeen ñëwee fii mel leen ne xamantewu leen. Sénégal moom kenn du leen bàyyi ngeen sëy parce que yow góor nga. Lii koo ko expliqué du la ci jàppale. Sénégalais boo ko wax dala naan non, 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 jigéen nga, xoolal sa côté jigéen bi parce que physiquement gis na ne jigéen nga. Sénégalais bu seen xel yi eggagul foofu noonu, en tout cas ñenn ñi. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Voilà. Mu ngi noonu. Ba pare defal chirurgie, defal chirurgie nga dindi ko.
D'accord, loolu laa bëgg.
Waa kay, dindi ko parce que c'est même gênant et c'est bizarre.
Man de noonu la may gêné, billaay.
Waaw, amul benn njëriñ. Du règle, du soqante, du dara. Amu fa benn njëriñ. Déjà daa jël sa place limon yi, dindi ko.
Sànq ma koy xool, ma koy xool, amul benn njëriñ.
Franchement. Nga ñëw ne sàññ sàññaaral foofu ne bajob jë. Franchement. Yow tamit génnal foofu waaye dindi ko par force. Nga ñëw te woowuñu la parce que boo ñëwoon ba jëlul woon place limon yi, kii dañuy jàpp ne góor la, ba mu juddoo lañ koy def góor benn yoon. Mais gis nga mu juddu, yaayam ak papaam tamit ñoom it moo tax Sénégal gis nga, billaay affaire yi dafa tabu ci ñun.
Parce que kii bu doon fii la, xale bi dañ koy bàyyi moom mu choisiral boppam. Ay parents duñ ko exiger ne ko par force jigéen lay doon wala par force góor lay doon. Sa parents yi nan la ñuy xoolee ñaari awra yi def la jigéen tamit? Nañ waxante dëgg, xool ñaari awra yi def la jigéen. Munoon nañ xool bu gën a rëy, ñu def la côté boobu, wala ñu rawale woon la sax, génnee la réew mi. Moo tax billaay, sa doom boo yenn saa yi bul déglu société bi, xoolal lu arrangé sa famille nga def ko, parce que société sénégalaise boo leen toppee doo dundu de. Barke Alxuraan karim, lu ñu bëgg ngay def, te ñoom lu leen saf dañ koy def. Yow nag loo boo bëggee def li la neex, ñu ne la doo ko fi defee. Yëpp conneries yooyu noonu doo te doo dund de. Société sénégalaise, Sénégal, boo fa bëggee dund da ngay def lu la xool, lu la arrangé ak lu la saf nga def ko, parce que fii ku la.